Aduna Buzz TV. Aduna Buzz TV.
Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa leen nuyu, jën ziar. Gars yi, Antoine Diome li mu nekkee Touba fii di jënd ay influenceur, man dama naan liggéeyu gars yi moo réussir. Liggéeyu influenceur Pastef yi nga xam ne ñu ngi Touba fii, ku ko bañ ku ko nangu, moom moo jaaxal Antoine Diome, ndax lu ne def na ko fi nag, jënd na fi ay militant, jënd na fi lu ne, mais léegi influenceur yee ko dese. Ça veut dire que ne Saliou Khelcom, Ndiaye Touba, Adama Diop, gars yi, liggéey bi ngeen di liggéey ci dëkk bi xamu leen ko de. Liggéey bi ngeen di liggéey ci biir Touba gii, yéen a fi xañ Antoine Diome mu nelaw. Am na nag ñu koy bañ, ñoo xam ne dañuy bañ loolu noonu, di daw loolu quoi, di leen jéem a esquiver, di wane maanaam ne defu leen fi dara. Mais liggéey bi ngeen di liggéey ci Touba fii, influenceurs yi Pastef yi Touba yii nii ñoo sonal Antoine Diome. Léegi nag mu ñëw, ñemewu la ñëw ci yéen directement pour mu jël xaalis, pour jéem leen a contrer. Mu dem di jënd ji ay comédien ak booy macc tuñ, dam di leen kii ji. Gars yi, Antoine Diome li muy def, gars yi ñoo ko perturbé. C'est que Antoine nag yàgg na Touba de. Antoine daf ñoo yàgg a fatt nag ñun waa Touba. Mi ngi jàpp di tëj, ku joteeg booyam yi, boo demee doo wax, dañ lay jàpp dugal ci biir giri bi. Yaa xam nga tooñ, yaa xam ñu tooñ la. Sonal nañu witt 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 ñun waa Touba. Antoine Diome, ministre de l'Intérieur bii, yàlla na dakk suba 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 suba, ndax Antoine Diome fatt nañu ñun waa Touba. Te dëkkul Touba, ma nga dëkk ba Khombole, ma nga dëkk ba Khombole. Ba pare Antoine Diome ñëw toog suñu digg kontóoru dënn yii. Léegi nag ay tiktokeur lay jënd, nee na yàpp leen yàpp goo xamante ne nii, jàppe leen ay jaam, xaw may xar, xaw may bëy, di leen jënde 300 000. Sa 300 000 yooyu bu ma jegee wala mu jege sama gaa yii may àndal, muy Saliou Khelcom, Ndiaye Touba wala Adama, barke alxuraan, boo leen jegee dañ doof ci jëleen la neex. Xam naa ne bis boo leen jegee ak sa 300 000 yooyu, boo paree giri ba nga jëm ak ñoom, da nga leen tëj, ndax kay yóbbu 300 000 ya du fa jëlee wax bu ko neex. Kay yóbbu 300 000 ya du fa jëlee wax bu ko neex. Maa la wax loolu. Man ngaa dem nag ci waye waye yooyu nga xam ne koppar rek la ñuy jaamu, ndax nag Touba ku leen xam, xam leen ci dignité, xam leen ci fulla, xam leen ci bëgg lu baax. Am na fi nag mbalit, am na fi ñu ñu rax, ndax dëkk boo dem, kër goo dem, am nañ ab rax. Am nañ fi ñu ñu rax ñoo xamante ne nii ay dolli Touba lañ. Ñooñu noonu gore wu ñu te mu duñ mas a gore. Ñooñu boo leen joxoon 5000 francs ñu defal la vidéo boobu ngay laaj, te di ngeen gis vidéo yi ci kanam Antoine Diome. Mais nag lii ñàkk na jom de, Antoine lii.